Waaw, Seydina Alioune Ndiaye di expert en finance, stratégie et politique, moom moo ko xamle. Public plutôt.
Seyda Yacine, ñuy gërëmaat l'expert Seydina Alioune Ndiaye ci xam-xam bi. Ñun tamit yenn saa yi ñu taataan ci li muy bind ci côté koom-koom, parce que vraiment domaine am la. Et puis souvent mu ci def ay tribunes yu très pertinent. Affaire bor bi moom xamal nañu waat nañu ci moom tam lu bëree bëri, loo xam ne avec beaucoup de détails. Vraiment Yacine, bon, comme ni mu ko waxee la, boo xoolee xam nga yaa ngi ci yokku insoutenable. Mooy jéggi na dayoo, mais am na nag ay pistes de réflexion yoo xam ne dégagé na ko ci. Xam nga ñun bor bi boo xoolee traité nañ ko ñun ci angle yëpp fii déjà. Bon, lu bëri li ciy wax, Yàlla dimbali nañu, ay répétition la rek. Parce que depuis 2 ans on va y venir, xam nga Yacine. Bon, léegi peut-être ñu jublu ci conséquences yi. Man foofu laa gisoon te moom sax loolu taxal mu andi tribune bi quoi, xool lan la ñu war a def dëgg-dëgg. Xam nga ñu ngi naan restructuration, Yacine. Mais loolu ba tey gouvernement bi daf ñu ci waxul lu leer. Xam nga am na benn moment Ousmane Sonko jël yan ko waa FMI, mel ni waa FMI ñoom ñoo ko bëgg. Yaa koy meeting bi mu doon defee. Et que ñoom sax dañoo bañ. Waa FMI ne mosuñu wax loolu. Dañ na Sénégal, FMI après bind benn communiqué na Sénégal léegi yaay xool ndax da ngay def restructuration ou pas. Léegi xam nga Seydina Alioune ba tey mu joxe exemple Ghana. Boo fàttali ko fii mosoon nañ ko fii wax. Naka la ñuy def ba génn ci. Cité exemple Ghana bi nga xam ne borom bi mu jegee dayoo, am na ñoom beneen accord bu ñu signé ak FMI, ñu ci génn ndànk-ndànk. Ñu joxe woon exemple boobu ñun tam, moom jox na bu Liban bu nekk waa xool scénario yi. Scénario yi bëree bëri. Bon, ñu jël bu Ghana. Léegi man je crois que nañ wax dëgg sénégalais, Yacine, quoi. Parce que li lépp dafa am lu ko andi, dette cachée bi. Il faut ñu taxaw ci point boobu. Bi Macky Sall di dem di leen jébbal lengay, problème mu bor amu fi woon, problème mu xaalis amu fi woon. Bi Diomaye faloo weer ba ca topp, ñoom FMI nee na te ñoom d'accord nañ ci pour continuer programme bi ak Macky Sall, parce que amul benn problème. Boo fàttali ko am na xaalis bu bëri boo xam ne laal nañ ko jamono yooyu noonu, bi Diomaye di doo ko falu net net. Léegi lépp a ngi commencé ci bi ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko yëkkatee tuumaam yooyu ne dette cachée. Ba tey mënagul andi firnde yi. Léegi dafa am lu ñu Jeune Afrique waxoon nañ ko fii ci ëtt bi, mu ne le président Alassane Ouattara, boo gisee ñu régler problème mu Ghana, xam nga Alassane Ouattara ancien kilifa la ci FMI, moom moo def médiation pour ñu régler problème mu Ghana, FMI amaat juboo ak Ghana ba commencé di andi solution. Léegi kon fii tamit est-ce que du noonu lay demaatee? Parce que même Jeune Afrique boobu nee na le président Alassane Ouattara moo defaat médiation entre Sénégal ak FMI pour ñu xool nan lañ ciy génnee. Léegi peut-être ñu dem ci solution boobu à la ghanéenne, mais nag conséquences yi dina tar, parce que FMI moom lu mu bëgg mooy subvention yi dañ, mooy ndimbal li nga xamante ni état bi dina ko dugal pour wàññi njëkk yi ci wàllum courant beeg waa njëkk yi bëri daal boo xoolee. Léegi ndax état bi, Yacine, soxla attan na loolu? Foofu la problème bi nekk. Léegi subvention yi énergie yi, xam nga ne dañ na 30 ba 40 %. FMI ne loolu doy ko. Bu sañoon lépp dafay dañ. Ba boo moytu subvention agriculture, xam nga ñu ngi artu fii tamit. Bu ñu ko dindee, baykat yi sonn yi déjà, ñu ne subvention bi ñu leen doon defal, ndimbal boobu noonu dafay dañ. Est-ce que askan bi dina ko attan? Bourse étudiants yi, FMI yàgg na ci wax yooyu tamit. Est-ce que yooyu am xam nga ñi ngi koy commencé di ruumandaat, est-ce que duñ dem ba mu dañ? Ay questions yu ñuy posé la. En tout cas daal, bi ñu am genre programme yi ak FMI dans les années 80, 90, avec ce qu'on appelle les ajustements structurels, dafa diis lool ci askan bi. Ci la père de famille yu bëri ñàkk seen liggéey, ñi def ay départ volontaire, année blanche am, année invalidée am, chômage bi tar lool, dëkk bi métti lool. Léegi boo moytul nag ci loolu la ñuy dollu. Mais il faut que état bi am courage wax askan bi li nga xamante ne moo dëgg. Benn scénario bu ñuy redouter mooy le scénario à la congolaise, boo xam ne li nga amoon ci pétrole yëpp finalement ay bor nga koy fayee boo moytut. Ak Tchad, mooy situation Tchad ba tey, nga xam ne seen fonds boobu ñu def sax pour les générations futures. Xam nga ñun am nañ ko, mooy xaalis boobu ngay denc, ñun 10 % lañ ci jël ne comme askan bee ko moom lañ koy dellu dencal suñu doomee suñu sëti. Xaalis boobu sax dañoo dem ba Idriss Déby dafa commencé di ko laal, ñu dugal ko ci réew mi.
On risque de vivre cette même situation.
Boo moytuwul, maanaam fi ñu jël daal, fi mu jëm daal, boo moytuwul dina doon cën bu luy bax, du am benn ruq bu sedd. Mais nag il faut que état bi am communiquer et puis ñu bañ di dem cëng ñii, bu ñu demee cëng ñii dem ngaay, ñu wax askan bi benn wax, parce que mënuñ bu Cheikh Diba waxee lii, le premier ministre Ousmane Sonko wax lee, bu Diomaye waxee lii, Ousmane Sonko wax lee. Fi mu nekk nii moom wasin maa dem tool rek.
Aywa Mamadou.
Waaw, ce qui se passe est inquiétant
Très inquiétant.
Et préoccupant à la fois, ndaxte tey réew moo xamante ne nii ñi ngi am jafe-jafe koom-koom, ñu ne leen leer ne fii ak 3 weer wala sax 2 weer lay wax, ndaxte mars lay doon, daanaka di ngeen fay ci lu tolloog
747 milliards.
747 milliards.
C'est énorme.
Muy 747 milliards. Muy loo xam ne lu takku la. Ci réew moo xamante ne nii bërki démb la fi Cheikh Diba ñëw indul ñu fi loi de finances rectificative numéro 2. Bien sûr amoon na numéro 1, ne ñu pratiquement ay moins-value nañu am. Moins-value moom mooy yëf ya daan nërmelu. Maa ngi koy fàttali, mooy recette non fiscale, muy recette yi nga xamante ne nii moom nañu am ci li nga xamante ne nii moom nañu war di mën a jëlee ci fi nga xam ne moom fa la koom-koom bi di bàyyeekoo. Ndimbal ya nga xamante ne nii moom nañ doon jot tamit foofee tamit dañ ca nërmeelu. Daanaka lañ ñu doon dimbali ak lañ ñu doon jox lañ tey jii nii lañ ca am dafa néew. Ci jamono joojee nan ngay xalaatee ne véritablement on pourra faire face? Wax ji moo di ne ñi ngi ñu naan ci li nga xam ne moom mooy taux de recouvrement bi nga xam ne xalaat nañ ko ci 2 weer yi mu di février ak mars, ça tourne autour peut-être de 600 et quelques milliards. Donc cela veut dire que ba léegi nii yoraguñu koppar bi nga xamante ne nii tey moo ñuy mën a may ñu fay suñu bor boobu di 747 milliards. Donc muy loo xamante ne nii lu ñu lu lu jaaxal nit ñi la, te it lu doy waar la. Bu fekkoon ne sax amoon nañ ay projection yoo xamante ne nii dinañu mën a jàpp ne kat ah lii de dinañ ko fay, waaye daanaka du ñu yëngal, du am problème. Ci jamono ji nga xam ne ci nañ nekk ci ay moins-value, mu di ne lañ doon war a mën a jël ci recette yi ak ñoom seen daanu, ci jamono joojee nañuy dégg ay retard de salaire di am ci structure yu bëree bëri. Cela veut dire quoi? Cela veut dire kon ne conséquence bu muy indi mi ngi suñu kanam, te bu ñu moytuwul, buñ ci taxawul, dinañ tàbbi ci guuta goo xamante ne nii maara day taale, parce que tey bu ay retard de salaire amee fa mu jëm te redressé wuñ situation bi, mooy dinañ dem ba nga xam te ne nii non paiement généralisé des salaires nañ jëm.
C'est-à-dire mooy année 2026 bi boo météo, y aura vraiment pas de perspective.
Non, day gën a métti ci Sénégalais kay. Loolu ngay wax, da nga naan kay moom day gën a métti ci Sénégalais. Nee nañ nag, man dégg naa ñu naan, wóoraguma nag mbir mi. Nee nañ dañuy lebi ji encore 810 milliards pour dugal ko ci. Man nag maa ngi koy wër pour di xool nam.
800 la.
Oui, pour fay bor, bien sûr, parce que suñuy recette Oui.
810 milliards. Ñu yokk ko ci 10 000 milliards.
Waaw, déet, yéen.
18 000.
Mais de ba 2028 vous devez payer 15 000 milliards, c'est énorme.
5 500 milliards at bii.
Moom la ñu war a fay. Te mars bi war nañ fay ñaata?
747.
747.
Oui.
2000 fii ak 2028 war nañ fay à peu près 15 000 milliards. 15 000 milliards, c'est deux fois le budget du Sénégal.
Waaw, fu ñu jëlee loolu?
Ah mais loolu moom mooy Mais à côté problème bi moom mooy bu fekkoon sax amoon nañ ay stratégie peut-être financière yu ñuy dimbali.
Fan lañ koy jëlee?
Tey réew mi nekk ci bu dox.
Avec un vrai redressement.
Oui, mais tey qu'est-ce qui se passe? On nous parle de plan de redressement, mais régressement la. Pourquoi? Parce que ca bañ ko defee jamono jooju nañ gis ne recette ya daa nërmeelu. Donc ça pose problème. Cela veut dire que lii nga xam ne jël nañ ko ne jàpp nañ ne moom mooy solution, en fait c'est pas une solution ci li nga xam ne moom mooy suñuy jafe-jafe. Bu fekkoon ne perspective yi sax nee nga waaw, peut-être ci pétrole bi de dinañ ci am lu ñuy mën a dimbali ñu mën ci dugal, ça pose problème. Ba léegi où est l'argent du pétrole? On ne sait pas fan nañ ko dugal ba léegi. Xam Ñu ngi koy laaj, mënuñu ci wax ba léegi nii fan na xaalisu pétrole Sénégalais yi dugg ci boppam.
Loolooy laaj bi.
Ça pose problème. On nous parle, oui, de réforme constitutionnelle, nangam ak nangam. Apparemment réew mi boo xalaatee ba xalaataat da nga naan lii est-ce que du sabotage quoi, parce que doo comprendre. Mais lii nag c'est la conséquence de nga am ay nit ñoo xam ne ñoo lay jiite te préparé wu ñu leen pour ñu jiite. Loolu moom mooy problème, parce que s'il faut prendre les bonnes décisions, mu ñu ko jël. Bu fekkee ne dañoo war a taxawal politique publique yu am solo et à ce niveau là dañ ciy buter. Bu fekkee ne véritablement perspective yu ñu war a jël ak ñoom seen à ce niveau là aussi dañ ci am ay jafe-jafe. Réew, problème bi moom mooy réew mi fan la jëm.
Lii moo tax waa Gëm Sa Bopp def une sortie virulente en disant que le régime Diomaye Sonko a trahi l'espérance populaire, tout simplement, Mame Mbaye.
Dañ trahir parce que liñ jaayoon askan wi, ñun liñ ñu jaayoon les Sénégalais ak ñoom liñ livré askan wi comme Yàlla ak Yàlla. Xam nga li Mamadou Fofana wax sànq dafa am solo, dafa may fàttali discours ba nga xam ne Ousmane Ngom teniroon na ko bi avant Macky Sall di dem seen réunion bu ñu woote woon sa palais. Mu ne man damay préférer ak sunu avion bii di Sénégal ñu am pilote bu am expérience Ñu jox ko ko mu dem, que ñu am benn pilote boo xam ne ni zéro expérience. Lu nekk mën nañu see dal. Et malheureusement loolu moo ñu dal fi mu nekk nii. Dañu am nguur goo xam ne, gouvernement boo xam ne daanaka ñi si am expérience benn wala ñaar la, ñi des ñëpp ay novice lañu ci wàllum gestion. Amul fenn nag fu ñuy jàngale ni ñuy nekkee président, mais au moins expérience daf ciy baax, au moins nga mas a nekk ci appareil d'État. Ñu xam ne kii lii mas na au moins pratiquer, mais zéro si lañ fiy dund. Alors waa Gëm Sa Bopp, li ñu wax daanaka ñun ñëpp gis nañ ko. Xanaa kay lenn moo am, da nga koy ñu may wax wala nga muutuwaale ko. Mais ñëpp xam nañ ne ñii solution déjà, ki ñu waxoon ne moom moo yor solution bi ak livre solution bi, tey jii moom moo jàkkaarloo Seydi Ba nankaan yaa moom yaa war a joxe solution. May nuyu baax Feuz, démb mu ngi koy wax, Feuz bu yoor yoor. Mais yow yaa ne yaa yor solution bi, yow yaay projet bi, yow yaa yor solution bi, solution bi xam ne mën nga génne Sénégal ci guute gu mu nekk. Waaye déjà pour nga andi solution ci gerte gi rek, commercialisation, benn secteur, nga ne na keneen andi solution. Maanaam Cheikh Diba tey moo yor cëggali guy gi, moom la ñu en jumaa.